Troisième trimestre 2024 bi wane na ni 94 milliards yu toftal 700 millions jagleel nañ ko salaire ak i avantage ñoom jàngalekat yi ak personnel de santé ba. Force de sécurité yi ñu recruter daanaka ñoo nguufaan ci xaalis ba yëpp. Salaire membre gouvernement bi ak ministère yi nguufaan ci 6 weer, ñu fay ci indemnité de fin de contrat ñi nga xam ne ñoo bokk seen cabinet. 183 000 yu toftal 160 ci agent fonction publique ñoo am juróom-ñett wàññeeku ca nag soo ko xaymaa. Vox Populi naan man Ousmane Sonko ma nga dal kay ca dawal katu woto ya ak moto ya, ne leen méngoo ak yoon. Direct News naan man Ousmane Sonko woote na rupture ak te na ko kay, nee na état généraux nag ci transport public yi des na ko woote ci réew mi, renforcer contrôle yi, teg ay daan ña nga xam ne ñoo ngi dawal moto wala oto nekk ci réew mi te jëfewun yoon. Le Témoin yéene kaay naan man Mbaye Jonn démissionné na ca banque ba ngir wéy di doon député. Libération yéene kaay naan man Cheikh Omar Diagne moom ma nga dal sunu ancien combattant ya. Le Point ci naan man déet, Cheikh Omar Diagne kay dafa dérapéti, naan tirailleurs yi nag ay traître lañu, naan même ña nekkoon caaro yi dañu doon xeex contre seen frère ngir ay coppet koppar. Directeur des moyens généraux ca présidence de la République wax nag lu waroo ak li président ci boppam wax. Yéen kaay bi naan man Baara Ndiaye nga koy dal ba mar day taali, naan kon wax ji ci boppam teguwul. Le Public yéen kaay naan man moom président Diomaye day ma ngay honoré ancien combattant ya, Cheikh Omar Diagne di dal seen kaw. Yéen kaay bi di peekoob sabar gu tas, ndax nag président Diomaye yàggul dara ma ni la sargal na sunu tirailleurs ya, honoré leen kay, wax seeni jaar-jaar ak seenub courage. Tey jii Cheikh Omar Diagne ñëw naan ay traître lañu, workat lañu, te moom du leen honoré benn yoon. Yéen kaay bi naan maan yëf yaa ngoog. Tribune yéen kaay naan maan en tout cas RTAS ma ngay naqarlu acharnement gi nga xam ne jaay doole la ci tayeef, ñu tuñ tuñal ko nag teg ko Barthélémy Dias. Yéen kaay bi naan maan waxtu woowu it moom Serigne Mboup, start-up sénégalaise yi sargal nan ko ci seen lëkkaloo ak commission bu UEMOA. Le Point ak ci waxtu woowu naan man Ndeye Rokhaya Thiam, DG bu COSEC, tàbbal na injustice ya géej ci subvention 500 million boo xam ne ronk na ko fa, def ko fa statut bu membre bu conseil d'administration ba mu defar ko ak yeneen ak yeneen. Yéen kaay bi naan maan léegi dootuñu seddooti 400 million ci ñeenti organisation professionnelle ba nii ma ni la 100 million la ñu jébbal chambre de commerce bu Ndakaaru, 10 million ñu jébbal ko chambre de commerce bu nekk ci biir réew mi yépp. MEDES nga naan mësta jot benn jàppandal ci nguur gi 2000 ak tey amul. Yéen kaay bi naan man en tout cas Ndeye Rokhaya moom ma ngay joyanti yooyu injustice. Yéen kaay bi des médias bi naan man waxtu woowu supermarché exclusif bi nekk fii ci diwaanu Yoff tàkk na jëppet kay ba mar day taali, lam fa yàq bari na. Sud Quotidien naan man boobu président Macky Sall ma nga porté plainte contre X ci relevé bancaire bi nga xam ne dañ ko caa sàkkal milliards yu bëri ne moo ko moom. Tribune yéen kaay naan kon ma ñëw, maa mën maa ëpp doole, 1000 milliards yu président Macky Sall boobee ñu askanal ko moom. Président nag lancé na offensive judiciaire. Ancien président de la République porté plainte contre X ci faux et usage de faux, waaye tam wàlluk diffamation. Yéen.